Contrôle électronique. Maa itam di waxtaane li nga xam ni moo di Serigne Saliou Gueye bi nga xam ni dañ jot nañ ko convoqué ci dossier am ak ki nga xam ni moo di Babacar Fall, journaliste à la TFM. Xam ngeen itam moom mi di Cheikh Bara Ndiaye, nekk député à l'Assemblée nationale. Gis nañ itam jamono ji dualité bi mu amal digganteem ak le ministre des télécommunications, waaye itam ak ñenn ñoo xam ne ci kujjeeg politique yi la ñu daal di bokk. Moom itam mu daal di jël rek part ci Ousmane Sonko, di ko défendre, waaye itam di def ay révélation jëm ci moom la mbir. Xam ngeen itam ni le chef de cabinet du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Baro, moom itam daal di ne génn indi ay kaddu ci li nga xam ni rek moo di diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Daañu waxtaane itam Abdoul Nguer, sa sortie démb ci jàkkaarloo. Loolu lépp daañu ko faram fàcce, tënkal leen ko ba mu leer nañ, man ak Ndeye Assou. Alors soxna Ndeye Assou.
Mooy Abdoul Khadr.
Gannaaw ba ma la nuyuwaatee.
Ziar la bu baax.
Alhamdulilah. Pape Sané, nekk journaliste ca Walfadjri, dañ ko daal di convoqué après bu mu génnee yëkkati ay kàddu jëm ci sanu boobu nga xam ne jàpp nañ ko te mu nekkoon bras droit bu Yaya Jammeh. Kàddu yam ci yëkkati woon nag moo taxoon ñu convoqué ko ci section de recherche. Amal ko ab garde à vue. Sa jàngat ci loolu?
C'est très important, Abdoul Khadr. Donc loolu moom bu amul woon, damay jàpp ni li kàddu yi Pape Sané yi dëgg la. Parce que dama toogoon ci plateau, ma ni Pape Sané, kàddu yi mu yëkkati nii, diis na diisaay goo xamante ni sénégalais yi réer nañ ci. Ñenn ñi tiit nañ ci. Donc pour ñu mun ñu gindi, il va falloir que ñu woo Pape Sané. Bu nekkee ni kàddu yi mu wax dëgg-dëgg. Bu fekkee ni kàddu yi mu wax nag dëgg la, ñu daal di ci jël li nga xamante ni rek mooy suñuy mesure. Donc ñu daal di toogandi nekkee démb, ñu daal di xam ne ni kii di Pape Sané, daal di nañ ko woo ngir fas yéene koo déglu ci kàddu yenn la yëkkati woon. Donc kàddu yi nag da caa daal di bokkoon ab bras droit ki nga xamante ni mooy Yaya Jammeh, comme ni nga ko waxee woon. Moom moomee nga xamante ni dañ ko doon tudd ci dossier yi crime, ñu ngi sax doon tudd ay taskatu xabaar ak i rédacteur en chef yoo xamante ni rek dañoo ñàkkoon seen bakkan foofee ca fa nga xamante ni rek mooy Gambie. Donc nag ñu daal di ko ci tuddoon, moom moomee sax balancé woon ko li nga xam ni mooy mandat d'arrêt international. Depuis nag depuis 2017 ñu ko doon wër, gisaguñu ko woon, tegaguñu ko woon loxo, amagul woon benn nouvelle. Ñu ngi for sax ci wéyu bay ni kii di Yaya Jammeh annoncé woon na sax retouram foofu, mais gisuñu ci woon ñu teg ko loxo yu ni mel. Donc nag àdduna di dox ba fi ñu tollu témbee, ñu daal di nekk ci 2025. Ñu daal di gisandi wala ñu daal di jotandi ay information yu xamle ni moom moomee di ki nga xamante ne mooy bras droit bu Yaya Jammeh. Donc ba ñu ne sax ay koppar daan na ko jot ci nguuram ngir mën a def yenn liggéey yi. Teg nañ ko loxo fan? Ñu ne ca Ziguinchor. Lan la ñu fekkoon mu koy def? Ñu ne ay këriñ la doon defar, maanaam charbon de bois, ànd ceeg ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñoo doon defar lu ni mel. Léegi nag ba ko armée sénégalaise bi daal di tegee loxo, donc daal di ko jébbal réewam, parce que réewam ñoo ko soxla. Donc buñ ko tegee loxo, dañ koy jébbal réewam. Ci biir jébbal réewam goobee, kii di Pape Sané daal di fa def ay révélation. Lam ci xamle da caa daal di bokk ni bañ ko tegee loxo, dañ ko doon laaj ndax xamante naag kii di Ousmane Sonko, waaye tamit ndax xamante naag waa Pastef, ban rapport la am ak waa Pastef ak yu ni mel. Donc question yooyu nekkoon question yoo xam ne amu fa woon benn sens. Man ci li ma jàpp, amul woon benn sens foofu ñu di fa dugal question yooyu. Waaye tamit turum Ousmane Sonko warul woon a dugg ci li nga xamante ni mooy baat ak tontu googee war a dox ci diggante Sanamania ak kii di armée bu Sénégal. Maanaam loolu nekkoon loo xam ne bu fa Ousmane Sonko turam duggoon rek, dinañ ne ah, lan moo xew, lan la ñuy waaj, lan moom lañ nar a def. Pape Sané, gannaaw ba mu nee nag dañ koo laaj loolu, daf cee daal di toftal ne am na lu ñuy togg. Donc nag ci réew mi ñu nekk ay sénégalais, ñu fiy togg ay mbir te ñun nii sénégalais yi yëguñu ko, loolu dafay daal di nekk loo xamante ni dafay doy waar, wala sax dañuy andi ak tiit goo xamante ni day am ci suñu diggante ñun ak suñuy dirigeant. Parce que tey ñu woo kii di Pape Sané laaj ko, dafay setal président de la République, parce que dafay setal aussi ñi nekk ci gouvernement bi. Parce que tey doon ni Bassirou mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko boobu, tant que dàq nañ ko, tant que amagul rek wala tant que amatul. Donc yenn kaddu yi bu jugee, dañu naan est-ce que kon pratique yi nga xamante ni moo fi daan am, parce que fii la ñu gis kaawu ki nga xamante ni mooy François Mancabou, gannaaw ba ñu ko tegee loxo, dañ ko doon laaj ndax xam nga Ousmane Sonko, ndax biir Pastef am nga koo fa xam, yenn relation nga am ak Ousmane Sonko, ba tey fii nii sax mu ñàkk bakkanam ci anam yoo xamante ni dañu ni nekkul ci anam yu jaar yoon. Kon tey bu ñu ñëwaatee dégg benn Pape Sané buy waxaat ne am na lu ñuy togg ci réew mi, Ousmane Sonko laaj nañ ko turu kii, laaj nañ ko turu ndax xam nga Ousmane Sonko, ndax jëflante nga moom, ndax xam nga waa Pastef. Kon mënees nañoo jàpp ni kon même pratique yooyu ñu daan gis ci jamonoy Macky Sall doon ko xeex ba ni loolu mooy système bi sax, ñu ne nañ fi dégager système bi, indi li nga xam ne mooy anti système. Kon est-ce que kon pratique yooyu du dikkaat? Loolu lañ doon wax.
Ma ne nag Pape Sané, lii mu wax nii du informé. Informé wuñu, mais dafa andi ay révélation. Te nag révélation ci réew mi, bu ñu jàppee ni kàddu yooyee mënees naa indi beneen menace, wala xelu sénégalais ñu yóbbu ko ci yeneeni fànn. Donc kon dafay laaj ñu woo ko. Woo nañ ko nag fi ñu tollu tembe. Dem na wuy ji, daal dinañ ko mettre garde à vue. Lenn laa ci am: bu fekkee ni Pape Sané génnewaat nañ ko, maanaam déglu nañ ko rek nii pare, peut-être jébbal ko procureur, procureur déglu ko, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Kon est-ce que kon du ñu jàpp ni kàddu yi Pape Sané lu am la? Mais bu ñu jàppee Pape Sané comme garde à vue nii, ñu pare jébbal ko peut-être procureur, procureur jébbal dossier bi juge d'instruction bi, amaana suñu xel dina dal. Ñu ne ah, kon Pape Sané, kon kan moo ko wax wax ji? Daf ko neexoon rek mu yëkkati kàddu yu ni mel, wala dafa am ci kum ko déggee, wala dafa trompé wu ci ay sources am? Parce que yenn taskatu xabaar yi, soo waxee dañ naan lan ki ma jox information bi moo ma nax ak samay sources ñoo ma trompé ak yu ni mel. Donc kaddu yi nekkul kaddu yi ndaw, te kaddu yi nit ñi mënees nañ cee jëlee, parce que depuis boobu noonu yaa ngi gis kenn ku ci nekk yaa ngi naan, yaa ngi fàttali ko ay wax. Dem sax ba am ci ñoo xam ne ñu ngi naan toog nañ benn jour, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal ni Ousmane Sonko maanaam dara jotu ko. Bu ko dara jotee nag, après dinañ xam. Maanaam ñëpp di commencé waat di dellu ci ginnaaw, di xoolaat, maanaam di bëgg a indi benn mbir boo xamante ne ci Sénégal day delloowaat suñu xel ci ginnaaw. Te la xewoon ci ginnaaw bëggatuñ ñu xew mu xew. Déjà bëggatuñu mu xew, bëggatuñ mu am, ba bëggatuñ ko sax fàttaliku. Kon tey bu ñu ñëwee gis benn Pape Sané muy addu di jëm ci kaddu yi grave yooyu, yoon bu Sénégal li mu war a def rek la def, muy woo ko. Léegi nag ci biir woo boobu, baat ak tontu gi génnagul. Bis bu baat ak tontu bi génnee, dinañ xam ndax Pape Sané lii mu wax nii, ana ci yan base la ko teg. Bu fekkee baat ak tontu bi génn na, dinañ xam ndax Pape Sané kaddu yi mu yëkkati, kaddu yu wér la, wala kaddu yi nga xamante ne kaddu yu wérul la. Mais ñun li ñuy ñaan rek mooy kaddu yi bañ a wér. Parce que lii bu fekkee ni kaddu yu wér la, donc lan moo ci yoonu Ousmane Sonko day daal di nekkat benn question boo xamante ni moom la ñëpp di posé wu. Parce que mënuñu lu xew ci réew mi ñu ne Ousmane Sonko, ku ñu téye ni ko Ousmane Sonko. Parce que tooñ jàmbur mënta weesu dossier François Mancabou bii ñu jël Ousmane Sonko dugal ci turam, ci koo xamante ni amaana xamu ko sax. Te Ousmane Sonko moo toog ni ñu kii di François Mancabou, man de amoon naa sax yéene yi xamante ku mel ni genre François yi nga xamante ni nit ñu honnête lañ. Parce que ba ñu ne dañ ko doon signé la ak kayit boo xamante ni day wane ni xameel na xamante ne ak Ousmane Sonko. Dafa lànk ni du ko signé. Ba ca amaana sax lay xew, ca la daal di xew ba ñu ubbi ci l'enquête fi ñu tollu tembe, mu nekk benn génnati àdduna boo xam ne kenn xamul. Kon nag pratique yooyu noonu, buñ ko déggaatee wala ñu koy gisaat, dañuy jug di farlu. Kaddu Pape Sané yi, lii rek lañ ci mënoon a am, muy dem woo ko ci yoon, mu leeral. Léegi nag yaakaar naa ni fii, parce que parquet du liggéey samedi ak dimanche. Kon lundi incha Allahu rabbi dinañ ko jébbal procureur. Bu ñu ko jébbalee procureur, dina xool ndax dossier bi jar na ñu yóbbu ko instruction, maanaam jébbal ko juge d'instruction bi. Bu ko defee moom tamit mu daal di ci jël ay ndogal. Mais bu fekkee ni aussi baat ak tontu ba Pape Sané daal di teg fi ñu tollu tembe, procureur ba mu ko saytoo mérité na tamit ni lii kat amaana kaddu yu wér la. Waaye nag kaddu yu wér yi, kan moo commandité lu ni mel, kan moo def lu ni mel, kan moo santaane ñu laaj loolu ñu ni mel? Boobaa tamit dañ ciy nekk, maanaam ñaari question la fi ñu toll. Bu kenn ni Pape Sané lu mu wax du dëgg, mais bu kenn ni Pape Sané li mu wax dëgg la. Léegi nañu xaarandi la muy tontu ñi nga xamante ne ñooy enquêteurs yi. Ci li ñuy tontu loolee ci ngay xam ndax dëggantaan kaddu yi yu wér la wala kaddu yi nekkul kaddu yu wér. Man foofu laa koy xaar.
D'accord, mais dafa am ci benn circonstance boo xam ni gisoon nañ Bougar Diouf, déclaration bu mu defoon jëm ci la Casamance. Gis nañ aussi Madiambal Diagne, depuis bi mu demee, mu nekkee en fuite ba léegi, dafa commencé di créer ay dossiers ci dossier Casamance, di menacer yooyu noonu. Est-ce que jamono ji état bu Sénégal mënul fexe ba ñu bàyyi wax ji ñuy wax ci Casamance pour un tout petit peu maintenir la paix bi am foofu?
Si, am na. En tout cas daal sonal nañu waa Casamance, parce que lu jug rek te duñ leen waxal mukk lu baax. Man looloo ma ci metti. Te ay nit yu baax ñoo fa dëkk, ay nit yu jub ñoo fa dëkk, ay nit yu bëgg seen réew ñoo fa dëkk. Mais da ngay gis ni tey bu ñu ko jàppee woon Dakar, amaana turu Ousmane Sonko du ci dem. Buñ ko jàppee woon Thiès, amaana turu Ousmane Sonko du ci dem. Mais liñ ko jàpp Casamance, te dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa am ñoo xam ne heure bu ñu xëyee ñi ngi naan Ousmane Sonko arrêté di jox waa Casamance ñuy jënd ay armes, Ousmane Sonko bu arrêté rebelle yi, xam nga ci dara, ci nga bokk ak yu ni mel. Kaddu yoo xamante ne dañ koy faral di ko yëkkati fii, te loolu nekk ay kaddu yoo xamante ne man jàpp ma ni kaddu yu respect la ñu jëmale ko ci suñu élimaanu jëwriñ ci. Léegi nag Madiambal Diagne dafa moon dossier boo xam ne moom la doon ndamoo. Gannaaw ba mu wootee woon fële di xamle daal ni moom am na benn dossier boo xamante ni jébbal na ko ministre bi nga xamante ni mooy ministre bu forces armées, waaw, Birame Diop. Après nag gisante nag sax ministre de l'intérieur muy Bamba Cissé ba jox ko dossier boobu. Dossier bi sax dem na ba ci président de la République, maanaam waxtaan nañ ci président de la République. Bu fekkee ni Madiambal maanaam sujet bii la amoon.
Bu fekkee ni Madiambal histoire bii la doon nettali, di ci jéem a diaboliser, di jéem a andi yeneen yeneen fitna ci réew mi yoo xamante ni xaju fi. Yaboo mu bàyyi te xam ne bii du boobu, parce que bii mënut a jàll. Sénégalais yi, gis nga, dañoo taxaw. Taxawuñu taxawaayu xeex, taxawaayu yàq réew mi, taxawaayu ay yàq ay taal. Mais dañu taxaw taxawaayu di superviser li xew ci réew mi ba pare di utiliser seen xel. Parce que Madiambal, boo déggee, dossier bii la doon wax. Dossier bii la jàppoon ni dossier boobu la xamal Ousmane Sonko. Ba bu dugg see sax ci réew mi kenn du ko wax dara. Wala dossier bii la mën a jàpp pour mën a nit ñi soreel leen Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko sori basam. Wala Ousmane Sonko ñu ci bëree bëri ci ñu ko doon topp sori ko. Dossier bii la woon. Dossier bii nag, yaakaar naa ni li ci kanam rawul ay gët, parce que Pape Sané mii nga xamante ni moom moo àddu woon ci dossier bi, fi ñu toll mi ngi ci loxoy yoon, te lépp loo xamante ni tey jii tiiree nañ ko fa comme ay kaddu, dinañ ko egge askan bi, mais askan bi aussi dinañ xam ni kon Madiambal lii la doon wax, lii mu doon wax ni amul bopp amul genn, parce que moom mi ngi foog ne dafa yor dossier bu rëy. Nga dégg Bougar aussi, moom it di addu, parce que temps yi ci ginnaaw rek, Bougar Diouf nekk nit boo xamante ni yoon da ko waroon a arrêté bu yàgg ci kaddu yi muy yëkkati di ko jébbal Ousmane Sonko, muy suñu élimaanu jëwriñ, ay charte ki texte daal di ko protéger. Parce que Bougar, soo ko déggee mu ni ci Terra meeting bi, Ousmane Sonko dugal na fi ay nit. Mu ni façon nit yu ne dugal na fi yoo xamante ni amuñu woon accès fii ci biir réew mi, mais def na le tout ba ci Terra meeting ba ñooñu dugg. Ñooñu ñan lañ? Xanaa doon ni ma kii di Sara Magnan la de. Non, sérieusement, parce que dañuy yor benn sujet boo xamante ni li Maïmouna Ndour Faye waxoon daan ni damay yor 50 sujets yoo xamante ni 50 informations yoo xam ne du ma si sax exploité ñaar. Ma ne ko da ngay wax ne da ngay yor 50 révélations, parce que information mooy li nga am accès, ma am ci accès, ñi ñuy seetaan sax am ci accès, parce que information moom nekkatul léegi taskatu xabaar yi rek ñoo koy yor. Ñëpp ñi li ñuy am accès, loolu mooy information. Mais tey boo demee ci loo xamante ni tey yow jàpp nga ne mën na taal réew, wala mën na féewale ay nit, wala mën na jaxase ay nit, nga jàpp ne loolu information la, du information. Boobu yaa ngi def ay révélation, te révélation nag bu wérul da ngay wujj yoon. Loolu moom na ko ñëpp xam. Moo tax may mun a ba mu doon wax naan voilà 50 information du ma si exploité ñaar, ma ne ko 50 révélation yoo xam ne bis boo ko exploité te mu nga yëkkati kaddu yu du wérul, da ngay dem wujj yoon ak koo munti nekk ak loo munti toll. Kon nag dossier bi dafa nekk dossier bu sensible, kaddu yoo xamante ni kaddu yi mën a yeggal feneen Sénégal la fu dul fii. Kon nag tey yenn kaddu yi bu ko nit di yëkkati te ñëpp di def ab taxaw seetlu, yoon li mu war rek mooy lii mu def nii, woo Pape Sané. Man nag Pape Sané, maa ngi la doon wax sànq, li mu wax du ma ko sànni, du ma ko dàq. Damay téye xaar audition bi. Bu tegee lu leer, man dinaa xam ban conclusion laay jox ay kàddoom. Bu tegul lu leer aussi, dinaa xam ban conclusion laay jox ay kàddoom. Mais lii ñu def nii, lii moo nekk yoon, te lii la ñëpp doon ñaan pour ñu woo ko, pour mbir mi leer. Bu fekkee dafa am lu nekk ci biir, askan bi xam. Bu nekkee ne ay waxi keseem la aussi, askan bi xam. Mais lu ñu mën a wax ba mën na ko, bii mooy ñaari yoon ñu koy woo ci yoon moom Pape Sané, parce que njëkkoon na fi addu jëm ci benn dossier, voilà. Donc woowoon nañ ko ci dossier boobu aussi. Ba léegi kenn xamul fan la ci yoonum Sénégal toll. Parce que gis nga Sénégal loolu ko yàq, Abdou Khadre. Dañuy andi benn sujet, ñëpp addu di ci jëm, ñi naan li muy wax dëgg la wala du dëgg, ñu jël ko yóbbu ko yoon. Après yoon daal day jékki saay ni la yow demal. Dinañ ci ñëwaat. Ba léegi bu njëkk ba kenn ñëwaatu ci. Te yaakaar naa ne bii, ah, duñ ko defee comme nañ defee woon bu njëkk ba. Parce que bii turu Ousmane Sonko da cee daal di dugg. Te Ousmane Sonko du n'importe qui ci réew mi.
C'est le premier Mais ci benn contexte boo xam ne aussi ñu ngi wax benn dualité bu am au sommet de.
Élimaanu jëwriñ ji la fii ci biir réew mi.